Coo xibaar amul. Gis nga Pâques bii ñu génn, juif yi ni ñu koy feetee mooy dañuy jël xale bu ndaw muy laaj rabbin bi ba Israël di génne Égypte, di jóge ci njaam di dem ci liberté, lu ko sabab. Rabbin bi di ko nett de façon rituelle. Rituel boobu, li ñu ci jublu mooy mu firndeel importance su formation ak information. Formation ak information. Information moo ëmb formation, xibaar moo ëmb njàngale. Kon ku koy tasaare, jàngalekat nga d'abord, te jàngalekat dafa war a am nu mu bindoo, am nu mu mel, buy wax li muy wax wóor ko. Bu ñu ko indilee xibaar boo xam ni wóorul, fa tabayyanu, mu leerlu ko ba mu leer, mu soog koo joxe. Wante joxe xibaar rek buzz, buñ la waxee nga ne waaw, keneen ki jéem naa ko jot, jotuma ko, loolu wérul, puisque mën ngaa denc xibaar bi bañ ko tasaare, puisque bu xisee tasaaroo, weddi ga mën naa bañ a jote ji fa xibaar bu njëkk bi jote. Donc responsabilité bu njëkk ci journaliste yi, loolu lañ leen di ñaanal. Ginnaaw bu ñu leen baloo, baal leen ak ñaan borom bi mu boole ñu jéggal ci bis bu rafet bi di bisu iid, di bisu feet. Te li ñuy feete jar naa feete, ndax weer wi ñu ñett la ci Yàlla digaate, mooy jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, yërëm ñu, sotti ñu ay xéewal yuy baawaan, ba nuppi goreel suñu yaram ci safara. Waaye sëñ bi, lii jar naa feet kat, ah, jar naa feet. Donc moom la ñuy feet. Bu ñu ko dee feetu nag, dañoo war a fexe ba loolu, xiif bi ñu xiif, mar mi ñu mar, bàyyi yu bari yuñ doon def yuy bégal suñu ruux ngir ormal weer wi, loolu am jeexital ci suñu comportement à partir d'aujourd'hui. Loolu moo tax ñuy rafetlu bu baax xutba imam bi. Ndax lan la xutba? Jàmm. Wolof yi sax dañ naan jàmm ak salaam pour mu gën a dag, mu gën a bari rek, puisque jàmm mooy salaam. Mais wolof yi ñoom dañ naan jàmm ak salaam pour gën a insister ci importance su jàmm. Dama tase ak sama benn oncle ci benn dëj, mu ne ma: li ma la mën a xamal daal mooy jàmm moom, ku ko am ku ko li nga am lépp da nga ko jaay pour wuute ko ko, te amaana doo ko gis. Ku am jàmm caaxaan ba ñàkk ko, li nga yore ci or ak jama ak pétrole ak gaz ak lépp di nga ko jaay pour wutaat jàmm, te wóorul nga gis.